Makkaan bi ñu ne.
Makkaan bi.
Ah, Famak nga xamante ne ñoom it, waaw, Famak. Sax ak Pa Assane, maa ngi leen di nuyu bu baax ndax ñoo fi newoon démb ak Cheikh Oumar Talla. Waaw, moom daf ñoo faussé woon compagnie, mais xam naa dinañ ko jot incha Allah jeudi prochain.
Incha Allah.
Donc ñu ngi gërëm bu baax Famak nga xamante ne ñi bëgg location vente, nekk ci seen bërëb di fay ba ab diir nga moom sa kër, ñoom dañ cee mën. Donc baax na ñu leen di contacter saa su ne ci numéro bi ma leen daan jox suñ ci bëggee am. Naka noonu it, Touba Ameublement, di yu yaaññ yi nga xam te ne macha Allah toog nañ ci. Ñoom ñooñ ci accompagner te ay doomu réew mi la. Di ko def ci qualité bu mucc ayib. Waaw, donc baax na tamit sénégalais yi, comme consommé local la ñu woote woo, ñuy fexe ba liñ fi produit ci réew mi, waa réew mi aussi di ko jëfandikoo. Te ñoom dañ cee mën ci côté mobilier, yemu rek ci biir ak ci biti, ci salon yi, ci bureau yi, yooyu yëpp Yàlla may na leen, chambre à coucher yi, yooyu yëpp Yàlla may na leen ci. Te depuis des années ñu ngi koy def. Ma xam vraiment l'initiateur Mamour, nga xamante ne depuis des années.
Ku disponible.
Xamante nañ ku disponible.
Ku courtois.
Waaw, vraiment ku bien. Ay employés tamit noonu la ñu mel. Ci saa sa dañ mën a exécuter ay commandes. Loolu xam naa ci dara ndax bëri na ñu ma leen boole. Te satisfaction lañ ci am. Donc sénégalais yu mel noonu dafa baax ñu leen di encourager, di leen doole, parce que ay doomu réew mi lañ. Ñuy jël doomu réew mi ñu ciy liggéey di ci gis seen bopp. Te pour man loolu moo lu am solo la. Beneen bi aussi muy Sucria. Yaa ngi koy wax, Waaw, neex a yóbbaale.
neex a yóbbaale.
Ah, moom it ñu ngi gërëm bu baax kilifa yi ko ŋànk, am confiance ci ñun, ànd ak ñun, parce que ñu ngi ci seen promotion bu mag di fête 8 années bi ñu existé ak léegi. Donc di loo xamante ne ñi ci ëpp xam-xam ñoo ko certifié ni baax na. Te ñi koy jëfandikoo naka noonu baax na aussi tamit ñu mel nii bu ñu accompagner ñu leen di dëgëral. Nit ñi di ko xam naka noonu. Waa Jottali ak it waa Lebal ma aussi di suñu partenaire, ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. Keneen dolleeku si na tey. Ndax yàgg ngeen a bàyyee xel at bu jot ci weeru koor bi, di waa C3S.
C3S.
Exactement. Xam ngeen at bu jot ñu waajal concours bu mag, ren di sixième année bi nga xamante ni dañ ko jagleel li nga xamante ne moo aju ci yaatal mbindu alxuraan. Ñu ko fas yéene ko def dimanche bii ñu jëm, le 16 incha Allah lay doon. Ca Grand Théâtre National bii nga xamante ne moo nekk ci réew mi. Ren nag dinañu parrain bi mooy Serigne Maniaw Silla, mooy parrain bi, invité d'honneur bi doon Serigne Samba Diagne. Donc ñu war ko retransmettre incha Allah en direct sur Sans Limite. Ah, yaakaar naa yéen a ngi gis sax sànq li nga xam te ne mooy bande annonce bi di daw. Ah, C3S yàgg koo def aussi, ah, ñu xam leen ci taxaw bi ñu am ci alxuraan ak képp koo xam te ne yaa ngi koy taxawee. Di événement bu am solo boo xam ne ñu ngi koy bàyyiloo jullit ñëpp. Gis nañ chaque année innovation yi ci am. Dem na ba yematu Sénégal sax, ci sous-région bi, ci àddina. Ah, ay boroomi xam-xam ñi géeju ci alxuraan dañ ciy teew. Di ko def ci anam gu macha Allah, xam bu ñu yëkkatee rek. Ñu mel ni Ahmadou Bamba seen yaram daw. Ndax alxuraan ni mel. Donc ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Ñun nag dinañ leen accompagner fii ak incha Allah le 16 bis ba ñu mun kaa teewe. Kon nag partenaire yaa ngi noonu. Salma Ibrahima Fall. Ñu gërëm leen, sant leen, ne leen nag koor gi jeexagul.
Waaw, jeexagul de, dañuy soog a door.
Waaw, dañuy soog a door. Ubbil nañ suñu bunt yi. Képp koo xam te ne bëgg nga li nga xam te ne yaa ngi koy jaay wala nga ci yëngatu, bëgg mu tas. Ah, ñoo ngi fi pour ñoom it ñi ci war a jot jot ci. Donc gërëm sant ñëpp Exact.
bëgg visibilité moom. Je pense que il faut même pas chercher loin, Sans Limite est là.
Waaw, ñu ngi fi.
Parce que li may naan rek, ñoo mujjee juddu gën a neex, mujjee juddu gën a am crédibilité, loolu lu am solo la. Donc seen ay produits, bu ngeen ci bëggee visibilité rek, faut même pas chercher loin, ñëw leen fii ci Sans Limite. Bu ngeen contacter numéro service commercial bi rek, dinañu ci jotee. Bu ko defee ñu mën a ñëw exposer seen ay produits ci ñu gën a muccee ay. Mu ngoog, Ajaratu Ngoné Saliou, te bien habillé temps yi daal, jàmm nga woote daa fay ak say blanc yu baax.
Moytu kulunaay rek.
Moytu kulu.
Kulunaay, bëgguñu lu weex.
En tout cas Bu ñu gisee sa yu weex moom war nañ def moom kii rek, cessez le feu.
xonk lañu bëgg ak yu ñuul.
Fi mu ne nii moom cessez le feu.
Kulunaay mënuñu ko.
En tout cas.
Ça va, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ci jàmm.
Waaw.
Tey bleu nga maye.
Waaw, bleu laa maye.
Bleu sur du bleu.
Waaw.
Maa ngi nuyu Maam Diarra Fam bu baax a baax. Waaw, boobu da sëñ Xaadim di la ziar bu baax, am mbégte bokk ak yow plateau. Mer tam naka noonu ci xam-xam yi nga xam ne daf koy développé. Moom mooy Mbappé, xam nañu xëccoo Mbappé Mbappé. À part Mbappé ci politique bi, moom mooy Mbappé.
Fu nekk Mbappé.
Fu nekk am na Mbappé. Comme Sans Limite mu nekkee Mbappé rek.
Dëgg la.
Pape, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Nuyu waa régie bu baax a baax. Ki naan Mbappé la sànq la wax ci moom nga ne.
Waaw, Pape Malick Ndour nee na mu ngi lay nuyu. Kontaan na ci yow bu baax. Waaw, ak yi ngay def nii daal, nee na baax na, même en dehors koor gi nga koy wéyal daal.
Ah d'accord.
Pape Malick, xam naa du ñàkk nag.
Suñu xarit boobu.
Non, du ñëw, Pape du ñëw tant que maa ngi ci plateau bi ñëw. Xam nga Pape nag, wax dëgg Yàlla.
Pape ragalul lool de.
Oui, ma moom wax ji yëpp dafa amul argument. Te moom tant que maa ngi ci plateau bi, Pape Malick Ndour du ñëw. Kooku maa ko défier nii ci
Pape, sama binôme bi lancé na la défi.
Maa ko lancé défi. Amul argument te am na yu ma ko war a laaj yoo xam du su mës a tontu.
Man, je sais qu'il va le relever.
Il va le relever. Ku mën a relever défi.
Waaw, ma ne xanaa du may nuyoo. Maa ngi toog ni jàkkaarloo ak écran bi. Ma ne Pape Malick Ndour ci boppam, plateau bi fii da ko fii xaar, du fi ñëw. Maa la ko wax.
Pape Malick, balaa émission bi di jeex, yow message ma rek.
Il n'a pas d'argument.
Nga ne ma di nga ñëw.
Mënoo développer. Tontonte la mën. Li ma wax nag bu dul noonu, maa ngi koy xaar mu ñëw, Pape.
Pape Malick, yow daal Message yu rek nga ne di nga ñëw.
na de. Ba ma dugalee sànq photo sëñ Xaadim bi ne moom la ñu invité, am na ko dugg ne ma: "Yéen xanaa waa Pastef rek ngeen di invité?"
Incha Allah.
Fekk ma xiif, ne ko waaw.
Yow xam nga dawoo dara.
Mënu woon développé, ñoo fi ne di.
Dëgg la de, en tout cas ñoom ñooy d'accord, waaw.
Déedéet, du question xiif sax, Pape. Li fi ne moom, boo bëggee am jàmm, àndal ak li fi ne. Bu fekkee ne da ngaa bëgg ay affaire, ay kelenkaag yooyu, nga baleen fii.
Yu métti.
Comme ñoo fi ne ñoom nañ te ngeen fexe nag, yéen ñi fi ne, bu leen woowee rek ngeen ñëw, bu leen di gàntu. Yow boo mënee ñëw tey, ñëw suba, ñëw ginnaaw suba, ndax xam-xam bi am nga ko. Macha Allah, sama cat ak sama cat moom, même bu fekkee suba mën ngañ sax ñëwal. Comme yéen a fi ne rek, dinañ ñëw rek occuper les plateaux.
En tout cas suñu ay buntu ubbi nañ ko. Ah, je pense que yéen ñëpp mën ngeen ñëw. Ah, donc dañuy wax waa Pastef, waa Pastef, et on le répète, duñ ko bàyyi, ñu ngi woo ñëpp, mais waa Pastef ñooy d'accord ñëw, loolu nag kenn mënu ci dara.
Waaw, man nag temps waa Pastef lay wootuma kenn.
Ah, man nag dama leen di woo de.
Jaale waale Abdou Mbow.
Waaw, ñu ngi koy jaale bu baax.
Waxee sànq, xam nga ñàkk waajur rek dafa metti, te ku ko ñàkk itam di nga ko xam. Politique baax na, xuloo baax na, mais dafa am yenn yoo xam ne ay feebar, ni ku nekk ci naqar bokkul ak lenn ci yëfu àdduna. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax waajuram boobu fi mu ko féete woon, yal na ko fa Yàlla féete, Yàlla daal di koy xare àjjana te may ko xolu muñ, ndaxte waajur ak lu mu mag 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 moom, boo ko ñàkkee rek di nga sentir ne am na loo xam ne wàññeeku na ci yow. Donc ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax.
Mu ngi noonu, lu am solo la, di ko ñaanal bu baax, suuf oyof ci kawam te borom bi may ko xolu muñ. Alors wax nañ ko léegi, suñu Mbappé bi, le Mbappé de la maison wala du Sénégal sax, disons ah.
Non, ñoo ko moom, dañ ko nangu, dañ koy bëgg nangu.
Waaw, fan yi nag, fan yi il faut ñu xaw a am nu ñu def de, maa ngi koy seen fu ne rek.
Bu mu demati nag, mais de ko calculer rek.
Xam nga ñun dañoo xaw a siisaale nag.
De ko
Ñun yooyu la ñuy def ñun. Ñu ngi lay ziar bu baax, Papa Amadou.
Maa ngi lay doon ziar aussi, Salma. Di la remercier en tout cas ci invitation bi. Di rafetlu en tout cas jotaay bu yanj bi si Sans Limite After Ndogu. Di profiter de cette occasion en tout cas di nuyu Khadim Bamba, sama xarit. Macha Allah, donc le grand journaliste Pa Ousmane, donc ak Ajaratu Ngone Saliou.
Maa ngi lay fay.
Macha Allah. Donc di ñaan Yàlla, comme j'ai l'habitude de le dire, que ñu tàmbali émission bi en tout cas dans la sérénité et que li nga xamante ne téléspectateurs yi moom la ñuy xaar ci ñun, mooy ñu éclairer seen lanterne par rapport à l'ensemble des questions yi nga xam dinañ ko fi.